Salaamaaleykum mbokku auditeurs ak auditrices yu Kayar FM ak mbokk yi ñuy seetaan fii ci internet bi, seen bi di ADR TV ci YouTube bi, di leen nuyu, di leen ziar bu baax. Tey jii di samedi, yemook 11 fan ci weeru juin atum 2022, seen émission ADER ànd defar réew mi, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Ibrahima Massamba Faye, muy am samedi bu ne saa su benn waxtu jotee. Ñuy jégalu bu baax ci tardement. Daanaka benn waxtu jot na ba tegal lu ëpp 6 wala 7 ci ay simili. Tey nag ñu ñëwoon ci dalal ci genn gan gu ñuy wax Makhtar Ndoye, nekk le président de la fédération des agropasteurs de Diender. Ñu koy dalal bu baax, di leen wax ni leen ci kanam tuuti incha Allah dinañ ubbi téléphone bi. Numéro bi nag mu ngi nekk 33 896 27 86, 33 896 27 86. Ngir bokk ci émission bi rek mën ngeen a topp. Bu ngeen dégloo ba ci kanam incha Allah dinañ ubbi buumu jokkukaay gi. Salaamaaleykum monsieur le président, ñu lay nuyu bu baax, di la ziar, di la wax dalal jàmm.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ibrahima, ñoo ngi lay nuyu bu baax aussi.
Jërëjëf monsieur le président Matar Ndoye. Ñu lay laaj tey jii, bu fekkonte woon ni tey ñii nii déglu duñ bëggoon a xam kan mooy monsieur Matar Ndoye, noo ñuy defalee benn présentation ban mën a xam yow yaay kan?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Kayar FM, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ak techniciens yi nekk ci rajo bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu itam kilifa dëkk bi di maire de la commune de Kayar, di nuyu aussi le maire de la commune de Diender ak acteur de développement yi nga xam ne ñoo nekk ci tund yi yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Waaw, bu ma bëgg ñëwee nag ci laaj bi nga ma laaj, kan mooy Matar Ndoye, xëy na tontu li dina xaw a jafe tuuti. Matar Ndoye daal benn citoyen la boo xam ne mu ngi juddoo Mbijëm Lebu. Mbijëm Lebu laa jënd juddoo. Sama papa Andoye Ndoye la, moo nekkoon le chef de village. Te xëy na loolu mën naa ñëw sax si beneen émission ñu def historique bi.
Incha
Nga xam ne dina gën a yaatu, ñu xam gën a xam tundu Jandeer bu baax a baax. Mais daal Jandeer, Mbijëm laa juddoo ci tundu Jandeer. Bi may juddoo Mbijëm nag, boo nekk fa boo Yàlla def jàng école jot, mu dugg école, jàng école. Xam naa am na benn invité bu leen fi amoon semaine passée, wax na ko ci émission bi mu doon def. Première promotion école Jandeer ci laa bokk ak Aliou Kandji moom fi duggoon, maa ngi koy nuyu au passage. Yàlla def na ñoo bokkoon benn banc école primaire ba nañu defee CM2. Donc bu ñu jógee foofu en 1976, ma dem lycée Abdoulaye Sadji bu Rufisque. Foofu laa fa nekk boo def sama BFM. Wala Yàlla def na nag ba ma defee sama BFM ba pare, continuer ma samay étude, damaa ñëwaat parce que boobu jamono yooyu ñi nga xam ne ñoo fi samay grand frère boobu ñu ngi liggéey ci transport. Boobu ñu fa nekk ci kër gi bareetul, sama papa moo fa nekkoon yore tool yi. Bi ma ñëwee nag dama ànd ak moom si tool yi. Jamonoy ay 82 daal, 80 82 laa ñibbisiwaat, parce que diggante bi def naa fi ay études gestion ba mën a xam ni ñuy gérer. Loolu def naa ko fi. Ma ñibbisi 82 nag nekk ci mbay mi. Kon depuis 82 maa ngi ci mbay mi. Bi ma ñëwee nag ba 2001, 2001 fekk na Agropastor taxaw na lu yàgg-yàgg. Bi mu taxawee nag lu yàgg-yàgg, ñuy def seen tournée au niveau de la zone ba ñëw sama dëkk. Après foofu la ñu gisee, ma présenté wu, ñu waxtaan. Après ñun ma daal bëgg nañu nga intégrer l' organisation. Ma dugg si organisation bi, nekk fa en tant que animateur de zone, di jàppale le secrétaire général si liggéey bi mu def. Ñu dénkoon ma nag ay zone yoo xam ni ci démembrement organisation bi, dénkoon ma ay zone. Ci loolu laa nekk nag, di si nekk en tant que animateur. Ñu dem ba may jàppale l' ancien président muy Papa Guèye, may koy nuyu aussi, ma koy jàppale bu baax ci liggéey bi, di jàppale secrétaire général bi, ba Yàlla def ma jàngat ci ñoom lu bari. Foofu daal la ñu dem ba bu ñu ñëwee ba quelques années après, ñu def ma l' actuel président.
Donc kooku daal mooy Matar Ndoye. Am na yeneen yu si topp nag, yeneen ndombo yu si topp, mais bu ñu si yeggee, incha Allah, dinaa ko waxaat bu baax a baax.
Merci beaucoup, président. Maintenant yow def nga sa présentation yow sa jëmmi bopp, mais comme dañu bëgg xamaale aussi, wala ñi ni seetaan wala ñi ni déglu bëgg xam kuréel gi nga jiite mooy lan. Lan mooy FAPD?
Waaw, jërëjëf Ibrahima. FAPD mooy la Fédération des agropasteurs de Diender. Baati nag baati tubaab la, waaye boo ko doon xool si wolof daal, mooy kuréel goo xam ne bii dafa ëpp ëmb ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk si Diender te yëngu si loo xam ne maanaam dañuy bay wala bay. Mbay mi nag mën nañ ko yaatal, ndax nappa ngi si biir, càmm ngi si biir, yëpp ngi si biir. Kuréel goo xam ne daal nit ñi ñoo fa booloo, parce que baykat yaa nga fa, sàmmkat yaa nga fa, nappkat yaa nga fa, transporteur yaa nga fa, ñiy transformé ñu ngi fa. Fédération des agropasteurs de Diender nag mu ngi juddu 1982. Daanaka boo xoolee ak 2022, 40 at la. Bu doon nit la, da nga naan mag la léegi, majeur na. Donc bi muy juddu 1982, boo xoolee ci tund wi ñu nekk, dafa bari woon ay accident yu fi amoon yu bëree bëree bëree. Accident yi nag, li ko waraloon mooy yooyu jamono yi poson dafay bëri, muy produit chimique yi ñuy traité si tool yi.
Préciser accident yi, accident maanaam ci wan wàll?
Ci accident si produit chimique yi. Foofu laay ñëw. Maanaam boobu produit chimique yi dafay bëri, maanaam poson yi nga xam ne moom la ñuy traité si tool yi dafay bëri te nit ñi xamuñu ko. Bu ma la jëlalee exemple, daanaa joxe exemple ci gaz butane yi ñuy toggee. Bi mu fiy door a ñëw, nit ñi xamuñu ko woon. Da nga daan ñëw bëgg a taal sa gaz butane, mais da ngay tijji robinet gaz bi ba noppi door a dem uti allumette. Bu ko defee yow, bala ngaa ñëw, fekk na gaz bi fees na fi nga nekk. Boo kosatee rek, lépp day doon flamme. Noonu la meloon nag si produit chimique yi. Dañ daan jaay produit chimique yi, nit ñi xamuñu ko. Da nga daan jënd produit chimique, ñëw, bidon bi nga denc ko sa biir néeg. Fekk ne denc boobu nga denc, ngelaw li di jël produit chimique bi, nga koy respirer te doo xam ni yow yaa ngi koy respirer, parce que produit chimique, xet gi rek moom mooy rey. Boo di traité sa tool sax, xet gi rek mooy rey. Donc nit ñi, da ngay traité sa tool ba pare, jël bouteille bi denc sa biir néeg, wala nga traité ba pare ba bouteille bi jël, nga jël ko def si ndox di naan. Wala par beneen exemple bi, nga jël benn produit bi, nga bëgg a xam bii la wala bale, nga tijji ko fóon. Mu indi woon ay dangers yu bëree bëri ak accident yoo xam ni ñenn ñi dañ ci jaare feebar, ñenn ñi dañ ci jaare faatu. Donc si jamono yi, ñi fi nekkoon si jamono yi, loolu la ñu wax ni ñun war nañoo seet ay pexe si lii, jël ci ay solution. Ñu ne nañu créer fédération bi. Bu ñu créer fédération bi, def ay sensibilisation, dem fekk nit ñi fa ñu nekk, sensibiliser leen, xamal leen tooka ji li muy lor si nit, naka ngay def ba dutul la lor. Donc organisation bi si loolu juddoo en 82.
82.
Waaw.
Merci beaucoup. Yow yaa ko jiite depuis kañ lañ la faloon?
Bon, maa ko jiite depuis 2010.
Depuis 2010, 2010 ba 2022.
Waaw.
D'accord.
Defe naa man mat na 12 at.
Léegi yéen, maanaam ci nan ngeen di fale? Da ngeen di organiser assemblée générale? Da ngeen am mandat? Durée de mandat bi ñaata la, bu fekkee mandat la?
Waaw, ñun dañoo am statut ak règlement Waaw, loolu dañ ko am, ndax kuréel bu nekk war ngaa am loolu lañ ci tënk itam, ngay sàmmanteeg loolu.
intérieur.
Maanaam délai de réunion yi, naka lay réunion yi tudde, conseil d' administration bi naka la ñuy réunir, assemblée générale yi itam naka lay doxe, nga am say PV, am sa tout. Donc si loolu la ñuy liggéey. Am na sax manuel de procédure boo xam ne bii tey jii boo bëggee décaisser xaalis wala ngay dugal xaalis, foofu lay jaar. Am na yoon. Donc loolu yëpp am na, organisation bi am na ko. Ci loolu la ñuy basé wu nag pour mën a dem, waaw.
Léegi durée mandat bi maanaam ñaata la?
Waaw, durée mandat bi toujours 3 ans la, renouvelable.
Renouvelable.
Waaw.
Combien de fois wala illimité la?
Illimité.
D'accord.
Waaw.
Donc ce qui veut dire que boo nekkee président moom, da ngay dem ba màgget rek ñu door la kii, wala est-ce que am ngeen parfois habitude di xool ni président bi liggéeyul, dañ ko nañ mandat jotee ngeen renouveler ko de manière très démocratique, wan ni dafa liggéeyul, bañ ko def affaire copinage quoi?
Waaw, maanaam loolu boo li nga wax nii sax, boo demee si suñu texte yi mu ngi si. Maanaam amul copinage, amul kii moo fa war a nekk à vie, déedéet.
Loolu tax bi ñuy renouveler bi, renouvellement bi passé sax, noonu la demewoon. Dañoo dem ba nit ñi xalaat ni war nañoo renouveler, ñu renouveler. Man mi en tant que président, bi ma defee deux mandats, bu sama deuxième mandat jiyee ba fi ñu toog nii, maa ngi bëgg ñu renouveler. Mais parfois jeunesse yi itam, jeunes yi, maanaam du yomb nga dugal leen ci loolu mel noonu. Déjà avant may dugg ci émission bi rek, maa ngi doon waxtaan ak yow ci benn acte boo xam ne def naa ko démb démb rek. Te bëri na yoo xam ni un responsable da koy war di def, mais jeunes yi li si ëpp, boo leen waxee man dañ la naan damay uti xaalis, parce que en tant que président d'organisation yombul, parce que di nga def ay sacrifices yu bëri bëree bëree bëri bëri. Te jeunes yi en général dañuy xalaat ni lii bu ma ko defee dina ma may ñàkkal temps, dina ma organisation. Da nga koy jox gëddam. Nit ñi nga yëg ni ñii ay membre lañ ci organisation bi, nga di leen jariñ. Waaw, loolu moo tax parfois renouvellement yi du yomb si suñu côté.
Mais parfois xam nga bu dee si comme nii genre organisation yi, bu ci ay mag àndee, la plupart jeunes yi dañuy mën a xaw a mel ni lu ko daw tuuti, parce que dañoo am culture parfois kañ nga fi ak yooyu noonu. Est-ce que parfois problème yooyu du tax jeunes yi di daw organisation bi pour bañ a ñëw impliqué wu carrément ci biir?
Non, loolu moom defe naa ni du tax jeunes yi daw, parce que mag ñi nga fa, mais am na jeunes yu fa nekk, ah, am na jeunes yu fa nekk, am na ay jeunes yu fa jaar, parce que ñun ni ñuy liggéeyee ci organisation bi, dañuy créer ay emploi sax ci biir organisation bi.
Ci naka?
Ni ñu créer emploi mooy suñu projet yi ñu yor, day am ay emploi yu ñu fay kii. Day am ay création d' emploi. Ñun bu ñu na war naree recruter quelqu'un nga xam ni moo nekk ci feneen, bu ñu ko mënee, ñu ko recruter ku nekk zone bi, mooy priorité bi.
May ma tuuti ma jël auditeur bi nekk ci ligne bi tuuti ba pare door a kii. Salaamaaleykum mbokk mi, allo, salaamaaleykum, allo. Ah, dafa mel ni rëcc na. Allez-y, père.
Waaw, maanaam bu ñu demee boo recruter, dañuy xool, dañuy privilégier ñu nekk si zone bi, donte leen ni ku nekk Casamance mën na koo gagné, man keneen mën na koo gagné, mais ci critères yi loolu da ci bokk.
Maanaam da ngeen di lancer appel à candidature.
Waaw, moom la ñuy def. Boo xoolee FAPD fi mu toll nii, da ngay jékki-jékki sol sa mbubu dem Dakar wala nga dem dans les régions, mais si agence yi wala direction yi da nga fay fekk nit rek nga dugg, mu nuyoo rek mu jóg taxaw ni: "Eh, sama njaatige yaa ngi nii." Li fi jaar si ay nit yoo xam ni fii la ñu leen formé ba ñu dem, kenn xamul mu toll. Li si ëpp ëpp si zone bi lañu juddoo, fi lañu màggee. Nga créé leen emploi, ñu fi tedd ba mën a dem faneen. Bari na trop ñi fi mu toll, ñi ngi États-Unis, ñi ngi nekk si biir réew mi, ñi ngi nekk faneen. Te loolu mënoon nañ ko mën a def, mais dañ koy def gratuitement. Bu fekkee si biir organisation bi lii itam, ubbi nañu bunte yi bu baax a baax, ay animateurs ñu ngi si biir, dañ leen di former bu baax a baax. Mais comme ay yeneen agence rek, da nga gis nit nekk fi mu yàgg, mu gis leneen, dem defi leneen. Loolu itam dañ leen koy nangul.
Donc su ma déggee bu baax, seen organisation bi moom ubbeeku na. Donc si laay profité aussi di wax jeunes yi aussi nañu bàyyi damay wuti xaalis, nañuy impliqué wu ci organisation yi, parce que loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Voilà, léegi sànq gisoon nañ nga laal tuuti nii organisation bi, xawoon nga cos tuuti li ko tax a jóg, mais dañu bëgg nga gën ñu koo faram-fàcceel ba ñi nga xamante ni tey ñu ngi ñuy seetaan wala di ñu déglu, mu jaral leen ñuy dag bàyyi seen yitte ñëw impliqué wu ci organisation bi. Lu ko tax a jóg exactement?
Waaw, li ko tax a jóg exactement, junjoon naa ko comme ni nga wax nii. Maanaam boo xoolee suñu réew yii ak réew yi européens yi, fi mu toll nii ñu ngi si campagne mango. Booy ni ma la ko mën a expliquer, campagne mango bi, pour nga exporter sa mango, dañ la naan da ngay am certificat, soit certificat bio wala Global Gap. Yooyu certification yooyu nag, européens yi ñooy teg seeni normes ni la kat suñu sa légume balaa mu dugg suñu réew faaw nga respecté normes yi. Te normes yi lañ fay wax mooy mu bañ a am produit chimique, bañ a am lenn loo xam ne lii dana lor seen consommateurs yi. Kon loolu lañ lay tegal, nga respecté loolu nag, ñu dem contrôler ba nga xam ne wóor nañ leen li nekk si, mu door a dem Europe wala mu dem États-Unis wala faneen. Waaw, léegi nag tubaab bi loolu la lay wax, mais ñun ñu nekk Sénégal nag, est-ce que ñun dañoo war a consommer lu ñëw rek ñu consommer li nga xam ni mooy li bon ñu di ko consommer? Loolu tax ñu ni ñun nañu seet sensibiliser nit ñi, liggéey si mbay mu sell. Mbay mu sell moo départ ba dañ ko tuddoon ASD, agriculture saine et durable, mais day évoluer.
Day évoluer, moo tax suñu mission yi day évoluer. Kon liggéey FAPD, li si jiitu mooy mbay mu sell, nga xam ne la ngay bay du am produit chimique, du am tooke. Loolu moo jiitu pour que ñun en tant que Sénégalais ñu mën a consommer la tubaab bi consommer Europe. Nga xam ni boo demee Europe, li tax tubaab bi def noonu, xaalis ba mu siy def, bu ko sa investir itam dana feeñaat, parce que maanaam wér gi yaram bi dootu day wàññi ko foofu si ñoom. Feebar yi day yu bari day wàññi ko. Mais xoolal, imaginons ñun ñi nga xam ne lu jóg ñu lekk ko. Boo demee hôpitaux yi fees na, kenn ku nekk yaa ngi doxaale feebar boo xam ni xamoo lu koy faj. Da ngay dem hôpital, dañuy làmbatu fu ne la ñu fa làmbatu. Loolu nag li si ëpp, xam naa du lépp, mais li si ëpp produit chimique yi la. Donc loo tax ñu doon liggéey si loolu benn pàcc boobu. Beneen bi mooy ci le foncier. Dañuy liggéey si la gestion foncière. Gestion foncière nag, bu ñu ko waxee, mooy suuf si naka lañ ko mën a aaree ba nga xam ne suñuy sët ak suñuy sëtaat dinañ ko fekk. Loolu nag dafa laaj gestion boo xam ne dinañ ci liggéey ak communes yi nga xam ne ñoom la ñu nekkal, di commune bu Diender ak bu Kayar, nga xam ne fi la ñu nekk. Am na yeneen communes yoo xam ne ñoonu wër itam, ñoom itam ci la ñu bokk. Gestion foncière nag, li tax ñu ubbi projet boobu di si liggéey ak suñu partenaire ex. Bu njëkkoon Enda Pronat lañ ci doon liggéeyal, mais comme dañoo am suñu autonomie, dañoo liggéey directement ak suñu partenaire ex. Moom mooy financé projet boobu. Ñu ànd ak beneen organisation bu nekk Kër Moussa Wobine ak beneen bu nekk Sindia, Access. Léegi nag gestion foncière bi, pour mu ñëwaat rek, dañoo nekk ci wetu Dakar. Dakar jigéen ñu lool, te Dakar dafa fees. Dakar day màgg di dem te ñëw na Dakar bu yëg si Jandeer. Loolu moom ku nekk Jandeer xam nga ko. Moo tax te Jandeer rëyul. Ci penku Jandeer, Lac Tan moo fa nekk bloqué ko. Côté bii commune bu Kayar moo fa nekk ak dune yi. Donc lu portion bu ndaw moo nekk foofu. Boo ñëwee Kayar itam noonu, même chose la, Kayar tuuti la. Donc loolu tax ñu ne gestion foncière bi daal ci ñaari communes yi nañ ci door a jéem mu seet naka lañ koy mën a gérer, def ay formation avec les communes, conseils municipaux yi, ñu former leen ci la loi domaine national, ñu former leen ci bu baax a baax ak naka la ñuy gérer suuf.
D'accord.
Donc loolu laal moo li ñuy liggéey ci gestion foncière bi.
Très bien. Maintenant su ma la déggee, organisation bi liggéey li mu war a liggéey dafa am solo, am solo, mais est-ce que réellement moom mu ngi matale loolu? Est-ce que mu ngi ciy dox? Parce que sànq ni dégg naa la nga wax ni parfois da ngeen di jàppale nit ñi ci les exportations, mais ban exportation? Produit bi nga xamante ni dañuy producteur bi daf koy produire te du am yenn produits chimiques yi. Léegi est-ce que yéen loolu laajul ngeen def benn travail à la base ba war sensibiliser nit ñi avant ñuy kii? Parce que ki bay ba pare ba ñoral, nga ñëw ni ko: "Ah, sa produit dafa am nangam", est-ce que du yow yaa raté sa vocation, yaa deful loo xam ne waroon nga koo def avant muy yegg si fii? Est-ce que yéen a ngi matale seen wàll ci wàllu côté boobu?
Waaw Ibrahima, googu fànn moom, maanaam boo gisee émission bi ñu nangoo ko defaat, dañuy répéter pour que maanaam ki yëgul woon mën a yëg. Moo tax ñuy defaat émission yi, nde émission yi def nañ ko ay yoon yoon yoon, def nañ ko chaîne de télévision yi, nangam nangam, mais pour que nit ñi mën a jot information bi mooy tax ñuy defaat émission yi, di defaat ay sensibilisation. Léegi nag pour exportation, pardon, pour exportation yi def nañ ci liggéey, am certificat trois fois, nga xam ni certification bio ngay am. Certification bio boobu nag, bala nga kaa am dafa jar, dafa lay am fooy jaar ba am certification. Dafa compliqué, compliqué na, cher na. Te loolu maanaam comme ni ma la waxoon sànq rek, yow boo koy def xëy na di nga jàppale ñi fi nekk nii pour ñu mën a exporter, mais yaa ngi jàppale Européen bi pour mu commencer comme pour mu mën a lekk lu sell. Bi ñu ko xoolee nag, ñun dañu ni mbay si say wóom, mbay si say wóom. Ñun nañu am benn certification interne boo xam ne fii lay nekk au Sénégal, nga xam ne producteur bi di nga ko suivre ba mu am mbay mu sell, ah Sénégalais bi, consommateur sénégalais bi di consommer produit boobu comme ni ko tubaab bale bëggee, ni sénégalais bi noonu la ko bëggee. Ñu ne nañu def certification tierce, nga xam ne dañ ko tuddee SPG. Nga xam ne SPG boobu certification au niveau local lay doon. Te dinañ ko Certificat participation, certificat de SPG.
SPG maanaam? CPG ou SPG?
Waaw, certificat de participatif de garantie.
De garantie.
Waaw, certificat participatif de garantie, SPG. Maanaam day doon certificat boo xam ne bii C'est local, mënoo si export wax dëgg Yàlla, mais dinañ ko topp ba mu sell, nga xam ni léegi certificat boobu day jariñ waa réew mi. Waa réew mi di consommer comme européen bi li muy consommer, parce que dafa jot nag ñun ñu en tant que africain ñu gis suñu bopp, xam ne tubaab bi li mu bëgg loolu la africain bi bëgg. Li tubaab bi lekk muy sell, africain bi war naa mën a lekk loolu mu sell. Moo tax ñu ngi siy def sacrifice ba am na producteurs yu bari certifié nañ leen. Tey jii boo demee foire ba di nga fa gis producteurs yoo xam ne certifié nañ leen.
Léegi yéen, est-ce que réellement maanaam yéen a ngi jariñ dara baykat yi tund bi, maanaam tundu Kayar, tundu Jandeer et cetera? Est-ce que réellement yéen a ngi jouer seen rôle? Ak bu fekkente ni am na si, naka nga leen di jariñee?
Waaw, ñun daal ñu ngi jariñ producteur bu baax a baax a baax. Maanaam question boobu benn producteur moon na mosoon na ma ko posé, mun ma tund Jandeer, tudd ko Jandeer wu yaatu yi, lan nga fi mën a gis loo xam ne dañ naan Agropastoraliste moo def lii? Man kay posé nga question bu compliqué. Mais réponse bi ma lay defal moom tey jii, maanaam mentalité yi ni ñuy changé. Wax naa la que depuis 82 la ñu commencé woon di liggéey si pesticides yi. Boobu université yi fi nekk sax am na ay professeurs yoo xam ne liggéey nañ ci loolu, mais ñemewuñ ko yëkkati. Boo si gisee kenn nga waxtaan ak moom ci lu jëm ci mbay mu sell, da la naan noppil. Kenn ñemewul yëkkati maanaam loo xam ne day jëm si mbay mu sell, ngay jéemoo dàq produit chimique yi. Mais bu ñu ñëwee ba 2022, lan moo xew dans le Sénégal? Foo dégg ñu ngi wax agroécologie. Même état da ciy yëngatu fi mu toll, di si def ay financement yu am solo. Donc liggéey boobu nag maanaam du caaxaan moo ko indi. Dañ ci liggéey liggéey bu tara tara tar, bu méttee métti. Depuis des décennies ñu si liggéey, ay 30 ans ñu si liggéey, di sensibiliser nit ñi, di def. Tey jii am na benn étude boo xam ne DGPRE moo ko defoon. Bi mu defee di étude bi, da doon xool suuf si ak nappe phréatique bi, contamination bi naka la demee de Rufisque à Saint-Louis. Bi mu defee étude bi, mais liggéey boobu ñu doon liggéey, da nga koy gis mu visible carrément ci étude bi, fi nga xam ne fi la contamination bi gën a bari ak fi mu gën a néewee. Ñu seet ko si maanaam lu tolloog ñeenti gàncax, nga gis ni kat zone yi nga xam ni fa la ñuy intervenir ak zone yi ñu dul intervenir, zone yi ñuy def mbéy mu sell ak zone yi ñu dul def mbéy mu sell, nga gis contamination bi ni yooyu maanaam ak defar bopp nit ñi. Loi domaine national nga former si nit ñi sur la gestion foncière, wala nga ne code de l'eau, parce que wàllu ndox mi mu ngi fi, mais nit ñi bu ñu xamul code de l'eau du ñu xam naka lañ koy jariñoo wala la leen ciy fekk. Yéen ñiy jàng tubaab dañu naan personne n'est censé ignorer la loi. Loi da nga koy war a xam, mais suñu benn professeur da koy wax, mu ne bu ñu waxee loolu itam tekkiwul ni yow da nga war a xam loi bi yëpp li si nekk, kenn mënu ko. Waaye nag yow la ngay liggéey, la ngay yëngatu, la sa loi bi wax, fexeel ba xam loola rek, fexeel ba xam loolu rek moo la intéressé. Kon man bu fekkente ni damaa nappul, defuma loolu, loi bi li mu wax ci napp jarul may sonal sama bopp foofu, naa ko bàyyi ak ñiy napp. Li wàllu mbay, nga xam ne wàllu mbay ndox la si loi bi wax, naa fexe ba xam loolu. Donc kenn ku nekk def loolu, bu ko defee rek maanaam di nga mën a xam yow si li nga yëngatu lu si yoon wax. Moo tax nit ñi dañ leen former ci code de l'eau. Code de l'eau lan la wax, code forestier, ñaar yooyu yëpp dañ ci former nit ñi. Yemu suñu loolu, dañ ko traduire ci langue yu bari, distribuer ko nit ñi. Mais sa information fa mu mën a yegg yëpp du mën a yegg fépp. Dina am ñu jot information bi, dina am ñu ko dul jot. Donc noonu la ñuy travailler si boppi nit ñi. Mais FAPD du ñëw di investir, du investir. Boo xoolee itam ci li ñuy jariñ nit ñi ci la gestion foncière boobu itam, ba léegi ñu ngi liggéey communes yi, comme ni ma la ko waxee, di leen tàggat bu baax a baax a baax ba ñu gën a xam seen rôle, seen responsabilité, naka la ñuy gérer suuf si, ay outils de gestion lu mel ni POAS bi, ñu ngi si liggéey ak commune Kayar bu baax a baax a baax. Tey jii rek ci après midi bi am nañu réunion ak ñoom. Donc ñun loolu la ñuy liggéey. Mais bu fekkente ni liggéey FAPD da nga koy xool ci mu ngi moo def hangar bee wala moo def magasin bee, doo ko gis.
Ab réalisation boo xamante ni c'est visible quoi ñoom.
Voilà, loolu moom duñ ko def. Parce que partenaires yi ñu àndal muy ex PPR du def loolu. Donc ñun dañuy former nit ñi, dañuy defar bopp yi, dañuy gérer suñu suuf, dañuy gérer ressources naturelles yi. Tey jii boo demee au bord du lac Tanma, Depuis 2001 li ñu fi liggéey ci reboisement.
Reboisement.
Waaw, macha Allah. Te loolu maanaam bu ñu ko defee, sacrifice yu mag la ñu def pendant 10 ans ñuy reboiser. Te loolu bu ñu ko defee, ku ko jegeñ ak ku ko jegeñul ak foo mënti nekk ci tund bi, moo lay jariñ, boo ko yëgee boo ko yëgul. Donc parce que am na benn partenaire bu mosoon ñëw di liggéey si environnement, defe naa bu ma juumul benn TV moo TV5 mondial moo fi ñëwoon. Après def passage bu ndaw la fi boo waroon def, mun moo est-ce que xam ngeen lu ñuy wax changement climatique? Parce que damaa yàqamti, mënumaa toog. Ma ne ko changement climatique de am na lu ñu ci xam tuuti. Mun ma lan ngeen ci xam? Ma ne ko damaa bëgg ñu ànd tuuti ci sa temps bi nga am, moon la des puits de carbone, des puits de carbone. Bi ma ko waxee les puits de carbone, dafa tiit ni ma nga ne man si dama lay wan des puits de carbone. Léegi mu discuter ki mu àndaloon, mun ma nañ dem. Ma dem wan ko plus de 34 hectares yoo xam ne reboisé nañ ko. Mais keroog mujj na fi yàgg sax, parce que loolu dafa am solo. Donc li ma wax, ku ko yëg ak ku ko yëgul moo lay jariñ, waaw.
Mu nekk lu am solo. Léegi ñi nga xam ni ñoo ñuy dabu ci émission bi tey, ñu ngi dalaloon ki nga xam ni moom mooy Matar Ndoye, nekk le président des agropasteurs, président de la fédération des agropasteurs du Diender, ñu naan kaan FAPD. Ngir bokk ci émission bi, mën ngeen a woote ci 33 896 27 86, 33 896 27 86. Président. Maintenant baykat soxla na sensibilisation comme ni nga ko waxee sànq, côté boobu yéen a ngi koy matale. Maintenant dañ bëgg baykat du loolu rek la soxla. Baykat aussi avant, parce que tamit legetu kese naxuti béy. Baykat boo ñëwee di ko wax waxi kese, dina xaw a tuuti compliqué ci moom. Léegi ci côté jàppale, gën a jàppale baykat bi, moo xam lu jëm ci wàllu semence, wàllu engrais, wàllu dispositif moo goutte à goutte wala leneen lu mu mën di doon, ci côté boobu nan ngeen ci taxawee?
Waaw, ci côté boobu ñu ngi ciy taxaw sax bu baax a baax, parce que boo jëlee wàllu semence rek, ñun ñu ngi ciy liggéey ci wàllu semence depuis ay années, parce que itam dañ koy feggal toujours mu jëm ci côté bi ñuy liggéey, maanaam moytu tooke yi. Moo tax semence yi bi ñu ciy liggéey itam, dañuy liggéey ci ay semences saines et durables, maanaam semence yi nga xam ne semence locale yi la woon. Ñu xool semence yooyu nu ñu fexe ba téye ko, jiw yi nga xam ne moom la suñu maam yi yoroon, suñu baay yi, jiw yooyu ñu fexe ba téye ko, parce que tubaab yi itam li ñuy indi baax na, waaye li si ëpp seen njariñ rek lañ ciy xool. Ba nga xam ne nañ la indil semence yoo xam ni yow doo xam la siy tooke, la siy ngaañ doo ko xam. Par exemple OGM yi ñuy wax ni, OGM yi ñoo ku bari boo leen ko laajee du OGM duñ ko xam.
Organisme génétiquement modifié.
Modifié. Am na ñoo xam ne bu bari boo leen ko laajee duñ ko xam, te mu ngi si marché bi, mu ngi si marché bi. Moo tax ñun dañu ne woon nañu privilégié semence yi nga xam ni suñu semence yi maam yi la ñu woon, nga xam ni yow à chaque fois di nga ko mën a transformé, maanaam di nga ko mën a defaraat jiw yi, liggéeyaat ko. Mais bi la tubaab bi jaay moom, dina fexe ba yow doo ko mën. Saa yoo ko soxlaatee, da ngay ñëw si moom, nga jëlee ko si moom, jëfandikoo ko. Moo tax dañoo utoon benn projet bu ndaw boo xam ne bii dañ ko def pour ñi nga xam ne ñoo nekk si tund yi, man di defar semence, di defaral seen bopp semence, di ko dencal seen bopp. Bu ñu demee ba bëgg kaa defar, ñu defaraat ko. Te semence yooyu semence yu baax la, macha Allah. Loolu nag dañ ci àndoon ak benn projet boo xam ni moo ñu si doon jàppale, muy Axe Toujours, ànd seeg FNRA aussi jàpp na si, waa CDH jàpp na si, ñu am ay variétés de semence yu baax a baax a baax. Bi ñu toogee ba 2014, 2015, am na benn Allemand bu fa nekkoon. Moom dafa waxoon ni damaa bëgg ngeen ñëw, bu leen ñëwee ma wan leen naka la ñuy defaree semence locale yi, pour que seen semence yi ngeen yor ngeen mën ko fonk. Dinaa leen jox exemple yu leer. Ñu dem, mu ñu wan ñu benn organisation boo xam ne mu ngi nekk au Niger. Organisation boobu dañoo dem ba nekk coopérative, mais ñoom seeni semence ñoo koy defaral seen bopp, jéggaaniwuñ ko fenn, te semence yu baax la. Mu wan ñu ko ci benn vidéo. Mais bi ñu demee 10 ans après, ñu waxtaan ak suñu partenaires yi ex, mu ne ah, loolu de bu fekkente ni seen bëgg-bëgg la, mën ngeen dem ba foofu ngeen xool ba xam nu ñu toogee. Kon donc bu dee soble la, di nga dégg Violet de Galmi. Dëkk boobu dem nañu ba yegg fa, gis nañu produire seen semence, naka la ñuy bayee, naka la ñuy exporter. Mais loolu organisation yi ñooy dem ba yegg foofu.
Bu ñu demee nag, ñun ni ñuy produire, ñëw nañu di ko produire fii ay semences yoo xam ne oignon yoo xam ne semence yu baax la. Mën nga kaa bay am si rendement yu mel ni yi ngay am fii si yeneen semence yi, te doo jënd jiw bi. Jiw bi mën nga kaa defaral sa bopp, mais nit ñi ñooy tàmm lu yees wala loo xam ne lii maanaam da leen di indil loo xam ne lii du am durabilité. Da nga koy def tey jii, mu indil la dara, mais doo xam conséquences ya si topp la muy indi ëllëg, doo ko xam.
Maintenant, est-ce que nit ñi ñoom dañoo wóoluwul loolu, wala FAPD maanaam moom nu mu dafa am ay agronome, wala fu mu jëlee ñu koy ñoo xamante ni moo koy permettre à ce que mu mën a def loolu ba bu ëllëgee bu waxee nit ñi mën koo gëm? Parce que kenn ku ne xam na les réalités sénégalaises. Bu fekkee da nga juddoondoog nit ki, parfois pour nga wax ko lu ko convaincre, lu koy jaaxal, lu jafe lay doon. Est-ce que tamit loolu nekkul jafe-jafe dëgg?
Waaw, loolu nekk na jafe-jafe, parce que maanaam tey jii man fi ma toog nii, li nga wax noonu dëgg la. Ñi ma dëkkal nii tey jii, bu ma ñëwoon si ñoom di leen wax, parce que fi ñu def formation yi bari na, bu ñëwee si ñoom di leen expliquer benn mbir, maanaam dañ koy woyafal. Te pourtant ñeneen ñi ñu ngi sàkku ñu ñëw seen zone yi defal leen formation. Boo demee bu lu mel ni FAO, am na si ñun confiance boo xam ne yii fi mu toll nii bari na lu muy def loo xam ne lii bu ko naree def danaan: "Ah, lii di FAPD laa si wóolu, nañu dem FAPD ñu def." Ba fi mu toll nii am na loo xam ni FAO mu ngi koy def, mais daf ni naa ko jaar si FAPD, te defe naa ni foofu mooy bunt bi. Bu ko defee am nañu sax ay techniciens yoo xam ni defal nañ leen formation yu baax a baax, mais li nga wax rek moo si nekk: nit ñi duñu gëm loolu, duñu gëm loolu. Da nga leen di former si benn mbir, ñu tegaat ko fa, mais dañuy dem à la longue, lu mu yàgg-yàgg dañu xam ne yoon bi nga leen tegoon mooy yoon bu baax bi. Tey jii sécurisation foncière bi ñu romba nii, bi ñu leen koy wax à un moment donné gëmuñu ko woon, mais tey jii gëm nañu loolu. Moo tax lii ñuy def nii itam si semence yi, tey jii ba Kolda dañu fay def ko ay commande semence, parce que ñooñu maanaam ay nit la ñoo xam ne itam comme dëkkuñu, boo leen waxee ñu gëm, dañuy def commande. Fi mu toll nii réew mi bari na foo xam ne fii dañuy def commande semence yooyu, te formé nañ ay nit yoo xam ne ñooy siy liggéey, xam nañu ni ñu koy liggéeyee. CDH wala ISRA gis nañu ni ñu koy liggéeyee, am nañu ci confiance. Am nañu aussi autorisation yoo xam ne waa DISEM ñoo koy joxe. Mu wóor la ni ñii bu ñu la joxee ci autorisation, mën ngaa produire des semences. Donc loolu ñu ngi siy liggéey bu baax a baax, mais daal confiance bi dafa des ci nit ñi. Te boo demee, boo gisee, am na benn atelier international bu ñu defoon au Ghana. Bi ñu demee dañ doon laaj naka ngeen mën a def ba semence yi ngeen di produire nii mu am pureté variétale, maanaam muy continuer di baax. Man lañ ko laajoon bi ma exposé naka la ñuy def. Bi ñu paree, ki nga xam ne moo jógoon représentant du Mali moo jël parole bi, parce que bokk na ci producteurs yi gën a kii. Moom dañuy effectivement boo bëggee pureté variétale nii nii nga koy defee. Te loolu formation yi li ñu jóge ci ñi nga xam ne ñooy defar semence. Donc boo xoolee en Afrique def nañ ci ay ateliers yu bari, mais FAPD gi mooy wax nii kenn tenewu ko ci defar semence locale. Def nañu ay séminaire ci pays yu bari, mais fu ñu ci dem ci semence locale maraîcher kenn tenewu ko si, maa la wax lii.
Maintenant bu ñu xoolee fédération, daanaka li muy tekki dafay nekk benn kuréel boo xamante ni day ëmb ay kuréel yu baree bari. Léegi fédération bi, est-ce que réellement les producteurs ñoom ñu ngi ciy adhéré?
Waaw, fédération yi, producteurs yi ñu ngi siy adhéré sax, parce que à un moment donné juróomi dëkk rek la woon, mais juróomi dëkk yooyu dañ ko yaatal, yaatal ko ba mu doon léegi 24 villages, parce que bu njëkk commune Diender ak bu commune Kayar benn commune rurale la woon, donc mu nekkoon 24 villages. Léegi nag dañ ko yaatal. Bi ñu ko yaatalee 5 villages yooyu ba mu doon 24 villages yooyu, waaye yemuñ foofu. Boo demee boori Sokone, boori Karang, foofu am na fa ay producteurs yoo xam ni gëmoon nañu li ñuy def, ba dañ fa dem ba fa si ñoom am na fa quatre communes yoo xam ni dañ leen a fexe ba fédéré leen, li ñuy def fii fexe ba mu am foofu. Ci biir gox bi ñu nekk itam, maanaam départ ba Agropastor benn organisation bu fi nekkoon la Kayar. Boobu bariwul ay organisation maraîchères yu fi nekk, paysan bariwul woon. Boo demee Kër Moussa gi bariwul woon, mais fexe nañu boo demee Kër Moussa Wobine, dañoo dem ba ni leen: "Yéen nañ leen taxawal benn organisation bu nekk foofu." Bu ko defee ñiy wër foofu adhéré.
Ñi nekk APMK mi bëri na ñoo xam ne ñu nekkoon nañu FAPD, mais dañoo dem ba war a taxawal APMK ak yeneen organisation yi fi nekk, parce que noonu la àdduna yi doxee itam, ñu taxawal seen organisation di ko gérer seen bopp. Àdduna noonu la doxee. Mais nag ñu ngi continuer di fédérer baykat yi, ñu ngi continuer di fédérer baykat yi, parce que léegi boo xoolee organisation paysane yi nekk ci gox bi yëpp, ñu ngi daje di toog di waxtaan. Donc FAPD mu ngi liggéey si loolu, di liggéey si population yi pour que nit ñi di bokk ay gis-gis, di bokk fu ñu jëm.
Léegi moom ñaata kii la boole, maanaam membre am, ci ay membre am ñaata lañ toll, wala kuréel yi ci bokk maanaam ñaata la quoi?
Waaw, léegi foofu maanaam boo xoolee membre individuel yi, maanaam nit yegg na ci biñ ko mujjee recensé 3000. 3000 yi nag baykat a ngi si, sàmmkat yaa ngi si,
Nappkat.
Nappkat yaa ngi si, ñiy def transport a ngi si, transformatrice yaa ngi si. Mais nag ci adhésion yi ay union ñoo adhéré. Dafa am union Kër Abdou Ndoye, fi la Kayar bokk ak Mbawane ak yooyu. Am na union Daara, mu ngi commencé biir ba Daara boobu may wax jëm Golam. Am na union Kër Matar, Njëgën la, Kër Matar ak Mbisaaw. Am na union Jandeer, moo jël Kër Matar, moo jël Njar, jël Sanc Maam Góor, Ndaam, Jandeer. Am union zone nord, moo jël ñaari mbijjëm yi, Toor, Cëddeem ak Waxal. Donc union yooyu ñooy adhéré si organisation bi. Tey jii boo dee Massamba Faye, nga dëkk Ndiéguène, nga bëgg a bokk si organisation bi, da ngay dem adhéré si union bu Kër Matar. Donc foofu ngay adhéré. Union yooyu nag benn bu si nekk am na reconnaissance juridique am, nga xam ne union la. Am na assemblée, day def assemblée générale am na conseil d' administration ak bureau am. Tey jii bu ñu demoon ba fédération yi bëgg a def assemblée générale, day doore si commune bi. Au niveau village, ñoom ñooy seet seen i délégué ni ah Ndiéguène de ñii ñooy seen délégué, ñooy dem assemblée générale bu union bi. Mbisaaw seet ko, Kër Matar seet ko, ñu def seen assemblée générale au niveau de la zone. Zone ba nag ut ay délégué am, ut 10 délégués yoo xam ni ñooy ñëw assemblée générale fédération bi. Bu ñu ñëwee nag, fédération bi def assemblée générale, def génn conseil d' administration ak bureau. Donc noonu lay fonctionner. Léegi nag union bu nekk am na benn animateur de zone ba fa nekk. Léegi nag animateur de zone boobu mooy jël information bi di ko remonter ci fédération, wala mu jëlee ko ci fédération bi di ko wàcce à la base. Donc animateur boobu aussi dañ koy former, tàggat ko si lu bëree bare bare, lu mel ni cartographie, nga xam ne tool bu mu dem mën naa def cartographie tool ba, utal ko plan. Loolu formé nañ ci animateurs yi. Formé nañ leen si itam si certification boobu ma doon wax, système participatif de garantie, dama rëccoon, mooy SPG bi. Formé nañ leen si ba nga xam ne dinañ mën a topp producteur bi, di ko orienté si li mu war a def, ba nga xam ni ñun suñu ëllëg war nañ ko xool bu baax a baax, ba nga xam ni fi ñu jëm war nañu ko xam. Bu fekkee am na ngaañ lu fa nekk, ñu mën ko éviter.
D' accord. Léegi pour adhérer ci, naka la ñuy def?
Pour adhérer nag dafa yomb, dafa yomb ci genn fànn, waaye jafe na si benn fànn. Pour adhérer du wàllu xaalis, loolu moom amul problème, parce que boo amee 1000 francs mën nga jënd sa carte adhésion, bokk ci organisation bi. Mais da ngay respecté maanaam seen Statut bi da nga koy respecté, maanaam nangu cee ànd ak ñun.
Statut bi.
Vision bi mu ñu am itam da nga koy nangoo respecté. Maanaam vision bi mooy doo jëfandikoo posen, doo jëfandikoo lu bon. Laajoon nga ma si maanaam ci wàllu intrant yi. Jotumaa yeggal point boobu, mais wàllu intrant yi, at yi ñu passé nii def nañ ci lu bëree baree bëri. Par exemple am na phosphate boo xam ne bii day dooleel tool yi, te waa INP ñoo koy joxe. Loolu ñun biñ ci commencé yëngu léegi war naa mat ay 6 at. À l' époque INP boo demee da ngay fekk phosphate bi tegu nii, nit ñi duñ ko soxla, te ñoom def nañ ci effort bu jëlee ko Matam indi ko, mais nit ñi duñ ko soxla. Ñun ñoo dem commencé di jëfandikoo phosphate boobu, di ko wan baykat bi, di leen orienté ñoom itam, ni leen au lieu que ngeen def ko en poudre, ngeen def ko en granulé, bu ko defee dina gën a yomb utiliser. Ñoom itam ñu jël conseil yooyu def ko en granulé. Mais dem na ba ñoom li ñuy génne doyatul sax nit ñi. Ba cette année ci jot nañu lu mot ay 50 tonnes yoo xam ne nit ñi dañ leen ko jox gratuitement. Bu fekkente ni ci engrais bio yi la aussi, état dem na bay subventionné les engrais bio, muy loo xam ne yàgg nañ ko topp ba daaw lay door a ñëw. État nangu na subventionné les engrais bio. Engrais bio yi bu ko subventionné, Li mu waroon jar léegi dinañ ko wàññi ba mu di 2000 francs. Ñun nag bu ñu ci jotee, en tant que organisation buy accompagner producteurs yi, duñ ci teg 1 franc. Waaw, duñ ci teg 1 franc. Dañuy fexe fexe ba maanaam nu baykat bi nu mu si mën a jotee lu mu gën a yomb. Tey jii avant ñuy dugg studio rek, maa ngi lay wax ni la démb ci loolu laa yendu. Ñi nekk Mbawane xam nañ ko, ñi nekk Kër Abdou Ndoye gis nañ ma, ñi nekk zone Kër Matar bi gis nañ ma démb, ñi nekk zone Pout bi, non, Kër Moussa, gis nañ ma démb. Ma leen di distribuer semence yoo xam ni mu ngi jóge si ay dons yoo xam ni dañ leen ko jox.
Mais est-ce que parfois entente bi dina am, cohésion bi ak baykat? Parce que ku ne xam na ni baykat li dal xelam rek moom lay def. Tey boo ñëwee nga ni ko dañu bëgg nga adhérer ci mbir mi, waaye mbir mi boo ci adhéré, lépp luy poson da nga koy moytu. Te baykat yi ku leen gis xam ni dañu bëgg produit, surtout les produits phytosanitaires. Côté boobu noonu, est-ce que parfois du indi jafe-jafe wala ak tax nit ki du dugg ci mbir mi?
Waaw, ñu bari nag loolu moo leen téye. Maanaam xale yi, boo leen waxee dañu la naan damay ut xaalis. Donc boo leen waxee critères yooyu, maanaam ñu bañ a utiliser produit chimique yi wala ñu wàññi ko, dañu la naan man damay ut xaalis, nu ma mën a def ba am xaalis loolu laay def. Mais conséquences yi muy indi, maanaam njeexital yi muy indi ëllëg, duñ ko xam. Parce que buñ ko xamoon du ñu xaar ku leen di orienté si loolu. Parce que am na zone yu ñu àndal, Roundup bi mu nga fa. Dañ doon liggéey ak waa benn université Oregon ci produit chimique yi. Xam nga nu ñuy def? Dañ lay takkal benn bracelet. Yow Ibrahima Faye, yow bul jege produit chimique, bul ko liggéey, mais yoral sa bracelet bi ngay tourner si environnement bi pendant 5 jours. Boo defee 5 jours, ñu tekki bracelet bi, yóbbu ko laboratoire xool ko. Mais bracelet boobu li si nekk si produit chimique kenn du xam nu mu toll. Maanaam taux bi dafay ëpp. Te ni muy nekk si bracelet bi ni lay dugg si yaramu doomu aadama yi. Te lu dugg dutu génn. Bu yeggee benn niveau bi nag mu indi jéyya. Am na ay études yoo xam ni def nañ ko fi ci dans la zone. Ñi ko doon def dañ ni étude bi buñ ko publier ci mbon mboni poson rek, dañ ni lii ëpp naa publier. Buñ ko publier, bon, nit ñi dinañu tiit, mais dañ ko war a publier ni xamal nit ñi ni lii baaxul. Man dama soxla xaalis, d'accord, jeune laa, bëgg naa xaalis, mais naa ko amee si anam boo xam ne du ma lor ëllëg. Léegi nag nit ki fa mu koy xamee fekk c'est trop tard.
Kon dafa mel ni yaa ngi dëggal kàddu yi ki ñu invité woon émission bi la précédé, muy Chérif Cheikhim Seye, agronome ANIDA bi. Même chose la wax, ñu bëri ñu ngi tëdd hôpital, produit yi ñoo leen ko teg. Très bien. Maintenant yow, ñun bëggoon nañoo xam si naka ngeen di jàppalee baykat yi lu weesoo jiw yi, engrais bi ak yooyu. Maanaam bu ñu produire ba pare, ban taxawaay ngeen ci am, rawatina bu yem li nga xam ne mooy làmbate?
Waaw, loolu itam maanaam ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. Depuis ay années ñu ngi ciy liggéey. Bu yemoog ndàmbate, ñun toujours dañuy privilégié ñiy def bio wala mbay mu sell. Ñoom la ñuy jëkk xool seen mbir, bu paree nañu xool yeneen yi. Bàyyiwuñu kenn nag. Léegi nag bu dee ñuy liggéey ci mbay mu sell, dañu ubbi woon ay points de vente au niveau de Dakar ba nga xam ne seen produit yi maanaam dinañ ko bu ñu mënul jël yëpp itam, dinañu jël yenn produit muy mën a dem ci point de vente yooyu. Am nañu ay marché au niveau local itam yoo xam ni dañuy utiliser loolu. Mais bu dee mbay mu bari mi nga xam ni nit ki day bay lu baree bari comme oignon bi ni mu mel exactement nii, loolu li ñu mënoon def rek te def nañ ko sax mooy seet ay partenaires yoo xam ni dañu mën a defar ay magasin de stockage, ñu installé ko. Bu ñu ko installé, nit ki bayee bu bayee ba pare, li mu bay mënul a jaay lépp, mu jël li mu mën, li mu mënta jaay denc ko, li mu mën a jaay pour faj ci ay soxlaam mu jël loolu jaay ko, li si des ñu dencal ko ba mu am client bu ko mën a jënd mu jaay ko. Donc loolu récemment rek am nañu benn partenaire boo xam ne bii waxtaan nañu ci moom ba dégg nañu, déggoo nañu ci kàddu, dinañu defal benn magasin de stockage boo xam ni fa muy nekk dina accessible te au moins mën na jël lu bare, mën na jël parce que 500 mètres de long lay doon et de large. Donc loolu yaatu na te dina mën naa def lu doy. Beneen bi mooy at yële ñu génn defoon nañu benn voûte nubienne. Loolu nag dañ ko doon expérimenté ndax na nga koy liggéeyee xëy na dafa compliqué ni mag ñi daan dëkke, maanaam néegu ban. Ku nekk xam na ni néegu ban, boo demee ci réew yu tàng yi ba léegi dañuy defar néegu ban yi pour que néeg yooyu mën a garder seddaay bi. Donc nit voûte nubienne boobu noonu lañ ko defaree woon pour mën si denc oignon. Mais biñ ko expérimenté gis nañ ni oignon ba mën na faa nekk At mën na fa nekk at. Waaye nag maanaam ci ni nga koy liggéey toujours day am loo xam ni doo ko sóoraale, da ngay dem ba su yàgg loola feeñ. Maanaam day am seddaay boobu day tax am na ay weñ yu sew yoo xam ne dañ fiy dugg.
Genre yuul.
Waaw, yuul yooyu dañ fiy dugg pour dabbu ji si seddaay bi.
D'accord.
Waaw.
Maintenant dama gis sànq yow, du moins dama la dégg nga ni parfois bu amee mévente da ngeen di privilégier ñi nga xamante ni nii maanaam mbayu bio lañ def. Maintenant est-ce que boobaa loolu du indi benn frustration si comme doxalin bi? Parce que bu fekkee man dama yor sama carte adhésion, ki yor carte adhésion, ñu bokk ñaari, ñu bokk nekk ay membres, yem même qualité, même degré d'adhésion, ñu wëlbatiku écouler suñu produit jot, ñu bàyyi ma fa dem kee parce que man yoruma bio, est-ce que boobaa du indi frustration?
Waaw, maanaam bu fekkee parce que yooyu niche yooyu ma lay wax, li fa mën a dem bariwul. Moo tax li ma la wax nii ne ñu ngi waxtaan pour ubbi yeneen magasin de stockage yooyu pour ñëpp la. Donc ñële maanaam niche yooyu ay nit la yoo xam ne xëy na dañuy bëgg loolu, dañuy nekk en ville ci ay zones yu xat a xat yoo xam ni accès ba du yomb. Foofu la ñuy ubbi ay niche yoo xam ni dañ fa mën a def ay marchés yoo xam ne yu ndaw lay doon, nga xam ne dina mën a couvrir ñooñu seen besoin. Bokkul ak nag ñi nga xam ne dañuy liggéey te li ñuy liggéey comme ni nga wax nii day am produit chimique. Loolu moom beneen côté la nga xam ni parce que ñaar yi mënuñu leen jaxase. Moo tax dañuy awale ñii bii côté, ñii ñu awale leen bii côté. Teewul ñooñu ñu ngi leen di taxawul, parce que man loolu suñu réunion ñi ñuy def bio dama leen koy wax: ki deful bio da ngay dem jéem ko fa mu nekk di ko orienté ba xam, ba jéem ko orienté ba nga xam ni dina mën a defal loo xam ni du gaañu sa la muy def. Par exemple man su ma dee def, su ma dee utiliser pesticide, war nañ maa tàggat ba nga xam ne man na ma koy utiliser du ma si gaañu, du ma si lor keneen. Donc doo ko bàyyi mu dem, mais moom ni muy jëfandikoo nga fexe ba tàggat ko si ba nga xam ne moom du si loru waaye du si lor keneen. À la longue dina dem ba ni: "Ah, man kat lii may def nii war naa kaa changé." Moom moo koy xamal boppam. Par exemple man su ma waree traité pesticide le matin, xanaa du ma bàyyi ki ma féete nii ngelaw li, ma bàyyi ko foofu rek di def lu ma neex. War naa sóoraale ni kii kat damaa soxla ngelaw, waruma ko lor, ma expliqué ko ni que heure telle que dinaa traité, moom moo dama jël ay matukaayam. Donc ñiy def loolu leneen yi maanaam agriculture conventionnelle duñ leen bàyyi, dañ leen yóbbaale. Moo tax am na beneen kuréel bu taxaw sax, kuréel boobu loolu moo ko tax a jóg pour fédérer ñëpp. Waaw, pour fédérer ñëpp nga xam ne ñëpp ñoo si am même pied d' égalité. Mais organisation bu nekk am nga nooy gérer sa organisation, mais teewul organisation yi dañu am fu ñu tase.
Jërëjëf père. Ñu ngi pour ñi nga xamante ni ñoo ñuy dabu ci émission bi wala ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan ci à travers ADER TV ci chaîne bi di YouTube bi, ñu ngi dalal Père Matar Ndoye, ñu nekk le président de la fédération des agropasteurs du Diender. Ngir bokk ci émission bi nag, mën ngeen woote ci numéro bi di 33 896 27 86. Tijji nañ téléphone bi, 33 896 27 86. Président, maintenant comme dafa am mbay yu ngeen yoo xamante ni moom ngeen taamu muy bio bi, naan moom ngeen privilégié, mais ñaari mbay yi mooy agriculture conventionnelle ak bio bi, lan mooy seen différence?
Waaw, différence bi day mooy maanaam ci ni ngay pratiquer rek. Différence bi mooy ni ngay pratiquer, parce que conventionnel bi boo koy def yow doo xool yenn yi, yenn aspects yi doo ko xool. Maanaam tey jii andi naa, bay naa supame, bu ma bayee supame, jiw bi fu ma ko jëlee baax na, du ma xool jiw bii mooy bii wala jiw bi ma la man daal li may xool li may indil rendement. Su ma ko bayee itam, su ma demee bay traité gàncax gi, lu ko mën a doxal rek laay xool, lu ko mën a développé rek laay xool. Bu demee am ba am attaque aussi, attaque boobu lu ko mën a faagaagal rek laay xool. Parce que baykat bi da ngay gis mu ñëw jël benn produit tey jii, toolam am attaque, mu jël benn produit def ko fa, attaques yëpp dee. Xam nga lu muy wax? Produit bi moo fa gën, loolu lay wax, parce que moo ko fajal soxlaam. Fekk na produit boobu maanaam du am temps wala gëstu ba xam produit lan la, lan la koy indil ëllëg, lan la. Parce que wax naa produit chimique mu jaar si sa deret dugg sa deret moo gën a gaaw mu jaar sa gémmiñ dugg sa deret. Te lu dugg duutu génn, moom du dugg duutu génn. Benn chercheur dañ ko waxoon mu ni man mën na maa lekk lu toy ni poson tant, te tant quantité boobu mu wax nii wóor na ni ku ko lekk si poson da ngay dee. Mu ni man mën naa ko lekk te du ma dee. Nan la koy def? Da koy jël tuuti tuuti par quantité tuuti minime. Donc Loolu mooy li nga xam ne moo nekk si agriculture conventionnelle. Dina mën na laa andil xaalis parce que yow liy doxal sa gàncax rek ngay xool. Donc baykat bi, am na ñoo xam ne ñi loolu rek la ñuy xool: man naa bay sama gàncax gi, gàncax gi na dox, bu mu am attaque, gàncax gi na rafet, su ma paree ma jaay ko, am naa sama xaalis. Kooku mooy vision am. Kiy def mbéy mu sell mi nag, soit bio wala agroécologie, kooku day sóoraale environnement bi. Tey jii maanaam bu may traité, bu fekkente ne damaa bëgg a traité, naa traité loo xam ni dinaa sóoraale ferñeent yi nekk, gunóor yu sew yi nga xam ne ñoo fi nekk, parce que gunóor yooyu maanaam lenn lu nekk am na lu mu fiy jëriñ. Boo demee Chine, am na fa gox boo xam ne bii ni ñu doon traité produit chimique yi, dafa dem ba yemba yi dee, yemba yi jeex. Pourtant yemba yi ñooy def pollinisation. Pour benn gàncax mën a tóortóor, yemba yi ñooy jël pollen bi, jëlee ko fii, yóbbu ko fële. Tey jii boo doon def production maïs, semence su oignon, faaw nga def fa loo xam ne lii weñ yi dañuy ñëw, bu ñu dalee si pollen bi fii, naaw dawal fële, pour ñu mën a jëlee pollen bi fii yóbbu ko fële, foofu mën a tóortóor. Bi ñu demee Chine, bi ñu defee loolu, dañoo dem ba yemba yi dafa dañ ko faagaagal, yemba yi jeex. Mais pollinisation boobu nit ñi ñoo koy defal seen bopp léegi pour que mangue gii mën a tóortóor, gee mën a tóortóor, yow yaay mujj obligé jël fii yóbbu fële. Mu doon perte bu rëy a rëy rëy. Ma en fin de compte dañoo mujj def politique boo xam ni dañuy indiwaat yemba yi. Loolu nag maanaam par exemple ki nekk fii du loolu xelam du si nekk, wala boo ko waxee da naan: "Waa kii lan lay wax, lan lay wax?"
Maintenant, est-ce que dafa am, maanaam dafa am différence ci rendement bi ak dafa am différence ci côté financier?
Waaw, boo xoolee côté financier, kiy def conventionnel moom muy ëpp lu muy dépensé, mais kiy def bio moo ëpp lu muy def effort physique. Parce que bu fekkente ni man damaa bëgg a bay mbay moo xam ni mbay mu sell la, faaw ma travailler sur la terre, maanaam suuf si faaw nga dundal ko, def si fumier organique boo xam ne bu décomposé la, da ngay dundal suuf si, suuf si dundal gàncax gi. Bu dee mbayam bio noonu lay demee, da ngay dundal suuf si, suuf si dund, nga dundal gàncax gi. Bu dee conventionnel nag, yow suuf si sa yoon nekku si, gàncax gi rek ngay fexe mu dund. Da ngay ñëw boo bayee ba pare rek nga def si produit chimique boobu nga xam ne day doppe gàncax gi, gàncax gi jóg. Kooku loolu lay def. Boo ko defee, am na zone yoo xam ne tey boo fa demee di nga gis ni nit ñi ñu ngi ñàkk seen i suuf bu bëree bëree bëri. Suuf si ñu daan bayee mënatuñ faa bay parce que dañoo dundalul suuf si, gàncax gi rek la ñuy dundal. Bu ko defee suuf si day gën a dégradé wu, day dégradé wu. Te tey jii bu ñu fekkente noonu ñun ñëpp dañoo maase di def mbay mu sell mi, di dundal suuf si, maanaam surface cultivable bi fi ñu war a bayee day yokku. Mais avec ce système bi ñu nekk nii, li ñu war a bayee day wàññeeku. Au fur et à mesure ñuy dem, li ñu war a bayee nii, suuf si day gën a dee, di gën a wàññeeku bu fekkente ni duñ ko dundal. Ni ngay dundalee sa gàncax noonu nga war a dundalee suuf si, mais boo ko deful suuf si day gën a néew doole, day dem ba la nga fa doon am dootoo ko fa am.
D' accord. Maintenant ci côté baykat yi ba léegi la ñuy des. Tey baykat yi tey jii nii actuellement fii ñuy waxeeg yow nii ñoral nañ soble. Am na ñoo xam ne amaguñu client, amaguñ ci pexe. Yéen nan ngeen fas yéenee taxawu ci baykat yooyu noonu?
Waaw, baykat yooyu muy soble, di carotte, di chou, at yële nu weesu sax gënoon na fi doy waar. Waaw, lu mel ni daaw rek gënoon na fi tar lool. Mais boo ñëwee ba ren jii am na tuuti changement. Changement yi nag la ko waral ay aspects yu bare la. Boo xoolee tey jii ren ñii doon bay carotte seen i jafe-jafe commercialisation wàññiku na, ñi doon def chou ren jii wàññiku na, ay as lu bari nag moo ko waral. Mais ñi bare bay soble fi mu toll ñu ngi ak stock yu bare yoo xam ni xëj na buñ ci jëlul ay matukaay mën naa indi jafe-jafe. Matukaay yi ñu ci war a jël nag, ñun en tant que organisation paysane dina xaw a jafe pour ñu matal ko. Am na si yoo xam ni nguur gi moo ko mën, muy ay magasins de stockage yoo xam ni nañ ko taxawal, nit ñi di ko mën a jëfandikoo. Bu weesoo loolu, am na marché d' intérêt national mu ngi fi, état defar na ko, mu ngi Diamniadio. Loolu itam li ñu mën mooy def plaidoyer, orienté nit ñi pour ñu yóbbu foofu. Mais pour bëgg kaa yóbbu foofu day jafe, day jafe trop trop pour baykat bi jël produit am di ko yóbbu foofu. Donc li ñu mën a def mooy def ay plaidoyer, sensibiliser nit ñi, ñu xool ni ñuy bayee aussi, baykat bi aussi xool ni muy bayee, parce que am na nooy bayee rek maanaam li ngay bay dina bëri ba day des sa loxo.
En tout cas ñun ñu ngi plaidoyer au niveau de magasin de stockage yi ma la waxoon nii, balaa yàgg dina am ay magasins yu ñu tabax yoo xam ni de stockage d'oignon dañu bëree bëri. Waaye nag pour campagne bii, pour indil ko solution dina xaw a jafe parce que dafa yegg si ba pare. Li ñuy ñaan rek mooy ñu nit baykat yi ñu denc ko foo xam ne fii xëy na bu tawee du yàqu.
Loolu la ñuy ñaanal leen aussi ñu mën ko écouler.
Voilà, waaw, tabaski bi, xam nga tabaski mu ngi ñëw, fekk tabaski xëy na lu bari dina mën a dem. Lu bari dina mën a dem.
Maintenant yow yaa ngi wax ni yéen da ngeen a nekk benn organisation paysanne, mais si sama dégg-dégg paysan mooy koo xamante ni dafay bay wala day yëngu ci wàllu mbay. Léegi am na ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu mbay, mais fi ñu nekk garanti wul. Mooy si je parle de cela, maa ngi wax ci côté foncier bi, mooy ki nga xamante ni nii tey jii nii dafa war a bay, mais espace am amul lu ko mën a amul moyen yu mu ko mën a exploiter, ba tax muy xaaj lenn li di jaay. Ba boo ko dee xool, mooy muy Kayar, muy Diender, ñun ñu ngi envahir suñu foncier. Léegi dañu bëggoon xam yéen loolu lan moo ci seen taxawaay, parce que bu ñu waxee protection baykat yi aussi dafa yaatu loolu. Ci côté boobu noonu, yéen lan moo ci seen taxawaay?
Waaw, ci wàllu foncier bi aussi, maanaam waxoon naa la dañuy yëngatu gestion foncière. Fii ñu nekk nag, zone bi ñu nekk dafa di zone boo xam ne bii ñëpp ko bëgg, macha Allah, ndax climat bi gis nga ko nii, neex na, macha Allah, sorewul capitale bi, te itam maanaam suuf si baax na, am na ndox. Moo tax ñu bëree baree bëri dañuy jël seen bët teg ko si suñu zone bi. Beneen bu xëy na kilifa yi waxoon nañ ko, nee nañ zone bi la zone à vocation agricole, maanaam zone la boo xam ne dañ fi war di def mbay. Mbay moom bu dugal naa càmm ci biir. Mais dañuy dem ba foo xam ne fii dafa mel ni bu ñu bàyyiwul xel lool lool, suuf si dinañ ko foqar ñi suñu loxo, parce que borom doole yaa ngi fi, soxla nañ suuf si. Beneen bi, am na yeneen enjeux yu fi nekk foncière yoo xam ni buñ ci bàyyiwul xel danañu ñàkk suuf si. Enjeux yooyu xëy na di nga si ñëw. Mu ngi ci kanam. Léegi nag ñun li ñuy def mooy maanaam fexe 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 ba mu nit ki li mu yor suuf, lu mu néew néew néew, mu mën kaa téye. Loolu nag li ko siy gunge mooy loolu ay projet lay doon, ay projet leen. Yenn saa yi appel à projet am, ñun bu ñu ko déggee dañ koy informer nit ñi, ñu def ay projet. Yeneen yi mooy nit ki moo mën a demal ci banque yi jël financement, te loolu dafa jafe léegi. Moo tax baykat yi dañoo nekk situation bu jafe jafe jafe. Loolu nag Agropastorales li mu si man mooy intermédiation dina ko def yenn saa yi bu yëgee foo xam ne fii ay financement na mën na fa jóge itam, mu wax ko, mu accompagner baykat bi yéen itam si ni ñu mën a amee ay semences, ay intrants, ay engrais bio, wala boog ñu orienté leen ñu am yeneen. Loolu foofu la ñu mën a yemagul pour le moment pour accompagner baykat bi. Mais yeneen yi état moo ko mën, état moo ko mën. Moo tax dañuy plaider aussi au niveau de l' état pour mu taxaw baykat yi. Loolu moom ci la ñu dëkk. Bu amee loo xam ne wóor nañu lii état moo ko war a def wala agence étatique yi ñoo ko war a def, ñun dañuy dem si ñoom wala baykat yi kat war naa am lii, war naa mën, état war na leen jàppale si lii.
Mais yéen, est-ce que yéen réellement yéen a ngi dugg ci biir baykat yi ngir mën a xam seeni jafe-jafe ba war koo mën a saafara?
Waaw, ñun de loolu maanaam suñu vie loolu lañ, foofu la ñu féete. À chaque fois dañuy dem si baykat yi.
Di wàcc sur le terrain.
Di wàcc sur le terrain. Wax naa leen heure bii may def émission bi démb maa ngi Kër Matar ci baykat yi. Dañuy wàcc sur le terrain, suñu animateurs yi ma la waxoon dañuy wàcc sur le terrain pour recueillir les informations. Xëy na ñun du ñu mën toujours ñu nekk fa, mais animateurs yi ñoom toujours ñu ngi nekk dans la zone. Ñoom ñooy wàcc sur le terrain, def ay visites de terrain, recueillir les informations, indil ñu ko. Kon jafe baykat yi moom fi mu toll, fu ñu ci toll xam nañu ko. Léegi nag daf si am loo xam ni xëy na dinañ ko mën, am na loo xam ne duñ ko mën. Li ñu mënul dañuy essayer def plaidoyer si nguur gi wala feneen fu ñu ko mën a def plaidoyer ba mën see jot, ñu def foofu def plaidoyer di xamal ñi nga xam ne ñoo yore loola neen baykat yi kat am na ñuy jafe-jafe. Te nag am na benn benn si solution yi ñëw, mais li si ëpp solution yi si ëpp pexe yi ñëw seegul.
D'accord, mu nekk kon rôle bu am solo boo xamante ni FAPD mu ngi koy rôle ci comme ni nga ko waxee. Mais ñun bëggoon nañu xam exactement revenu FAPD, maanaam ay ressources am fan lay jógee.
Waaw, ressource FAPD boo xoolee dafa war, li mu waroon a mën a nekk mooy mu jóge si cotisation yi, cotisation annuelle. Cotisation yi nag li tax du mën a bëri mooy li tax li ma la expliqué wuloon.
Tey jii yow, bu fekkente ni da ngaa bëgg a adhéré FAPD, da ngay dem si union ba, nga adhéré si union ba, union bi jël loola. Bu fekkee 1000 francs la, leneen li union moo ko moom, leneen FAPD mooy. Mais boo xoolee li ma la ni, FAPD am na 3000 membres. 3000 membres yooyu, pour mu yokkuwaat dana xaw a jafe, parce que bi ñuy door dañu defoon massification carrément, sensibilisation, nit ñi dugg. Donc cotisation bi annuelle bi fi mu toll nii, union yi ñoo ko mën a def, mais loolu bareetul lu muy dugg. Ressources yi nga xam ne FAPD mu ngi koy am, mu ngi jóge ci partenariat, partenaire ex bi nga xam ne moo ñuy financé sur la gestion foncière, nga xam ne si la ñuy gunge communes yi, parce que communes yi ñooy suñu kilifa, waaye il faut ñu gunge leen ci yenn aspects yi, ci les outils fonciers, les outils de gestion foncière.
Maanaam naka, comme nan ngeen di gunge commune?
Comme POAS. POAS bu Kayar, xam nga POAS bu Kayar, POAS, am na projet bu ko fi commencé woon, mais POAS xam nga day jël xaalis bu bëree bare bare. Boo ko toppee processus bi, mën naa dem yegg ba 30 millions. Léegi nag loolu mooy tax commune bi mën a gérer espace foncier bi mu am, nga xam ne dina ko mën a xool lii lii lañ fi war a def, lii lii lañ fi war a def, lii waruñu fee def lii. Léegi nag loolu depuis un an ñu ngi ci ànd ak commune bi di si liggéey ak ñoom. Même après midi mii rek am nañu rencontre ak ñoom pour mën a liggéey si loolu. Depuis benn at ñu ngi ciy liggéey ak ñoom, di leen accompagner. Des na tuuti, maanaam dinañu am ay relais yoo xam ne ñoo nekk si dëkk bi, nga xam ne ñooy gérer loolu. Donc si étape boobu la ñu toll. Ay étape.
Donc à part partenariat, ressources yi FAPD exactement fan lay jógee la, à part partenariat bi nga cité nii sànq?
À part loolu, bon, dinañu, comme ni ma la ko waxee, si wàllu semence. Production de semence ñuy def production.
Comme si naka? Da ngeen di jënd jiw, subventionné ko wala?
Non, duñ jënd jiw, ñoom dañuy produire jiw.
Yéen da ngeen di produire jiw.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee woon sànq.
Waaw, dañuy produire jiw. Après commercialiser ko. Bu ñu ko commercialiser, baykat bi dina si mën a gis boppam. Ñu itam gis si suñu bopp.
Moog jiw bi baykat bi dem di wuti parfois ci àll bi, lan mooy doon seen différence ci prix bi?
Ñun prix bi ñuy jaayee moo gën a abordable.
Mais est-ce que moo gën a baax tamit jiw bi?
Li ma la wax ni moom, ñun suñu gis-gis moo gën a baax, parce que li tax mu gën a baax, boo ko produire ba pare, qualité bi nga am si produit bële, qualité bi nga am si bii moo ko gën. Te ba noppi yow bu la neexee nga produire ko sa bopp. Bu ma la nee dina am ñu jóge ba Kolda di jënd ay benn producteur jóge ba Kolda jënd lu bari, wala mu commande ko, ñu ne ko commande jéem a xaaral fi mu toll nii, lu mu néew néew ñu ngi si produire actuellement. Donc gis-gis la rek.
Est-ce que def ngeen test bi pour pouvoir faire la comparaison entre bii li muy produire ak bii li muy produire?
Waaw, def nañ ko, def nañ comparaison. Maanaam doo ko defandoo ci tool bi ngay defee bio sax, feneen nga koy def comparaison bi. Mais boo defee comparaison bi, di nga gis ni kële def conventionnel bi jël semence bi fa mu ko neex, mën na am de production bu ëpp bi nga am, mën na ko am. Waaye nag mën na am attaque yoo xam ni moom du ko mën a nettali fenn te du ko si am solution. Par contre yow bii attaques yi du bëri, parce que day ñeme, day résistant, variété résistante lay doon yoo xam ni dana ñeme feebar yu bëri, parce que moom moo fi dëkk. Bële nag dëkku fi, gan la, dafa ñëw. Bu ñëwee nag li mu fi fekk mën naa am du mën a résister loolu, mais semence bii daf fi dëkk. Donc xaj na miin na zone, miin na fi mu nekk ba nga xam ne attaques yi du ko yeb na par semence yu résistante lay doon daal, dana ñeme lool. Bu ko defee bi ñuy wax Mboro petit fruit boobu, bu la neexoon yow tey jii nga ñëw ma jox la semence nga dem essayer ko, mu xool fruit bi naka lay demee, ndey ji naka lay màggee, ndax dina ñeme attaque wala du ñeme attaque. Loolu nag maanaam nit ñi faaw ñu essayer yooyu, xool bu ñu defee loolu lan la leen di jural, ak beneen bu ñu defee leneen li lan la leen di jural. Loolu faaw nit ñi jéem ko, mais bu ñu gisee ni man xaalis rek laay wut, nu ma ko mën a amee rek baax na. Defe naa ne loolu bu ñu ci continuer, finalité bi mooy doy waar.
Maintenant ci côté boobu ba léegi ñu des ak yéen ñi nga xam ne yéen waa FAPD, mooy Fédération des agropasteurs du Diender. Ci côté bi nga xamante ni ku gis Diender xam ni zone la boo xamante ni zone bu bari enjeu la. Ñu xool ni pétrole, ñu ngi fiy dégg lii di zircon, di wax waxu wàllu pôle urbain, di wax wàllu prolongement VDN ak problème mu ndox bi ak yooyu. Ban taxawaay ngeen ci am ak yan plan d' action ngeen fas yéenee teg pour jàmmaarloog yooyu nga xamante ni nii moo fi nekk?
Waaw Ibrahima, loolu nga mujjee tudd noonu mooy problème majeur bu tund wi. Du ma ne Jandeer sax, dama naan tund wi.
Parce que enjeu yi nga tudd nii dafa bari te complexe, dafa bari te complexe. Complexe mooy dafa lëndëm.
Dafa lëndëm.
Dafa lëndëm, parce que zircon boobu ngay wax noonu mu ngi commencé depuis au nord ba fii. Xëy na exploitation bi yegg seegul si ñun, mais mu ngi raam, te luy raam dañuy si ñag ñag bi la jëm. C'est sûr que ni si zone bii ñu nekk nii di li nga xam ni Jandeer moom la seq ak Kayar bi beñ bi, am nañ déjà ñoo xam ne ñi am nañu permis d'exploration, maanaam seet.
Seet.
Kiy seet nag, li muy seet bu ko gisee dina ko jëfandikoo, te loolu foofu la ñu jëm. Te nga xool zone boobu, ñaati nit ñoo si nekk di fa liggéey, di fa gagner seen vie. Kenn ku nekk xam na ni géej gi ni mu meloon melatu ni. Nii ñu ngi ci diin yi di fi liggéey, di fi daan seen doole, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Imaginons loolu ñu ni dañ koy jox benn industrie minière mu di ko jëfandikoo, nit ñi naka la ñuy def, naka la ñuy def? Est-ce que loolu yenu na maanaa ñu ni loolu dañ koy jox benn société mu liggéey, la muy am société ba la mu ciy am fu mu koy yóbbu? It bitim réew la koy yóbbu. Te ñu ni ñu ngi doon xeex at yii yëpp xale yi dem ci gaal yi, ñu fexe ba loolu ñu réglé ko, xale yi ñëwaat ci mbay mi di bay. Kon nañu leen jàppale si mbay mi. Moo tax foofu itam dina am ay pexe yu ñu tëral pour loolu itam ñu gàllankoor. Déjà waxtaan nañ ñun au niveau local ba nga xam ne loolu dinañ ko seet ba nga xam ne ñun ban taxawaay lañ ci am. Loolu moom mu ngi suñu kanam. Beneen bi mooy boo demee ci commune Diender, ci penku bi foofu, diggante ma ak tali bi nga xam ne moo jëm Mboro, boo xoolee ay 300 mètres lay doon bande bi. Mais lu weesu loolu yëpp jox nañ ko beneen société minière boo xam ne day commencé exploration. Benn bi 2021 bii la am permis d'exploration, te li muy war a yegg war naa yegg ci ay 480 hectares. Am na beneen bu nekk si ginnaawam boo xam ni itam am na permis depuis 2019, moom itam mu ngi explorer. Permis d'exploration 2023 lay jeex. Donc li ko commencé foofu romb Jandeer, bu mu ñëwee, bu mu jógee boori bi jëm, dafa waroon jaar si biir Jandeer, mais dafa contourner Jandeer dëkk bi, continuer sur Ndam Lo. Boo demee bay Njar, li ko commencé su ba yegg si Lac Tanmi, ñaari permis yi ñu ngi foofu. Lu xool ma boobu moo ngi foofu, zircon bi mu ngi fii. Beneen bi mooy autoroute bi nga xam ne dafa war a jógee Dakar dem Saint-Louis, fii lay jaar. Autoroute boobu yaatuwaay bi dina yegg au moins 100 mètres, mu jaar foofu dem Saint-Louis. Beneen bi mooy pôle urbain yi ngay wax nii. Pôle urbain yi, am na pôle urbain bu Diamniadio, kenn ku nekk gis na na mu mel, parce que boobu jublu nañ ci ba taxaw na. Mais am na bu nekk fii si suñu wet, Lac Rose. Boobu itam jigéen nañu lool lool ba nga xam ni li mu war a jur ci ay njeexital dina yegg si ñun. Donc boo boolee yooyu, am na yeneen yu fi des sax, mooy ligne haute tension bi. Xam nga ligne haute tension bi jaar na biir Diender ba dem, léegi dafa am yaatuwaay bu mu jël. Loolu kenn moomatu ko ku dul foofu, loolu génn na loxoy béykat bi. Oléoduc bi nga xam ne mooy jëlee gaz bi Ngadiaga di ko yóbbu Dakar, moom itam dafa am fu mu jaar, foofu génn na loxoy béykat yi. Donc muy Jandeer, muy Kayar, muy yeneen zones yi nga xam ne moo nekk dans la zone des Niayes, enjeu yooyu dafa rëy a rëy ba nga xam ne nit ñi war nañ cee bàyyi xel. Bàyyi xel gi mooy naka lañ koy waajalee.
Est-ce que tamit jotul ngeen jéem a booloo? Maanaam su ma nee ngeen, génnewuma ci sama bopp quoi, parce que waxin wax la rek dafa laaj dégg-dégg. Jéem a booloo nekk benn say, taxawal ab kuréel boo xamante ni day boole li nga xamante ni mooy zone des Niayes, parce que gis nañ ni lu ci mel ni entreprise yooyu wala lu ci mel ni façon liggéey yooyu, fu mu jaar fu ne ñooña bañ nekk ba ña muy romb sax duñ ci bénéficié wu. Bu ñu jëlee exemple bu mel ni teenu gaz yi ñuy dégg Ngadiaga, yàgg nañ koo dégg, mais boo ko dee xool bëriluwul njariñ Ngadiaga, te lim leen indil si ay impact environnementaux kenn xamul nu mu toll. Est-ce que jotul zone des Niayes, mooy tund wi yëpp, booloo taxaw ci benn kuréel ngir jàmmaarloog li nga xamante ni moo nar a tey naxasaayal lii di mbay ak wér-gu-yaramu nit ñi?
Waaw Ibrahima, loolu mooy li nga xam ne mooy fi ñu jëm, ndax ba ma fi toogee ba léegi damay wax ci turu Agropastor. Junj naa fi itam ni am na yeneen organisation yu nekk dans la zone. Activités yi ñu def nii ak yi ma la wax nii, dafa fekk Agropastor mu ngi ciy liggéey at yii passé yëpp, ba fi mu toll sax mu ngi continuer di si liggéey. Mais loolu nga wax ni acteurs yi nekk dans la zone des Niayes, Est-ce que jotul ñu créer benn organisation boo xam ne ñoo koy bokk, nga xam ni organisation bu am doole lay doon, ñu mën a taxaw si yenn aspects yi? Bu fekkee ne dafa war ñu taxaw baykat yi, ñu taxaw baykat yi. Defe naa loolu def nañ ko sax, def nañ ko, taxawal nañ ko, parce que boo xoolee am na benn kuréel bu ñuy wax CCDN, muy cadre de concertation et de développement des Niayes. Taxawal nañ ko temps yii, ànd seeg benn partenaire bu tudd CRADEX. Depuis 2 ans moo ñu doon accompagner si loolu. Ni ñu ko taxawalee nag mooy dafa am benn atelier bu amoon Darou Khoudoss. CRADEX sax ñëw na Kayar gii, man waa Kayar ñoo ma njëkk a xam CRADEX. Mais dafa am benn atelier bu amoon Darou Khoudoss, waa Darou Khoudoss daje ni daal dañoo bëgg càmbar jafe-jafe yi nga xam ne moo am Darou Khoudoss. Bu ñu ko càmbaree ba pare, ñu xool lan mooy solution yi. Léegi nag solution yi, dañoo jël ay recommandations ni lii mooy jafe-jafe yi yëpp, lii moo koy saafara. Bi ñu ko cité ba pare nag, ba jox ko partenaire boobu di CRADEX, CRADEX da leen ni: déedéet, est-ce que nii ngeen war a defee? Est-ce que du ngeen laaj yeneen seen mbokki baykat yi ba xam lan mooy seen xalaat? Donc si la ñu daje ñun baykat yi, ñoo ni ah, nañ ñu daje ñun baykat yi nekk dans la zone des Niayes ñëpp bu bokk toog waxtaan. Bi ñu dajee itam bokk waxtaan, dañoo ni comme ni ñu ko defee rek, dañoo génn jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk zone des Niayes yëpp. Jafe-jafe yi nga xam ne moo féete si ñun, ñu génn ko tout d'abord, parce que am na loo xam ne boo koy làmb si ñun la, suñu jafe-jafe si ñun la, te génn nga si yu bari sànq. Am na yoo xam ne du si ñun, c'est externe. Ñu génne jafe-jafe yëpp, jafe-jafe bu nekk nag ñu ne lan mooy saafara si, ñu cité ko ba mu yegg, ñu def ay recommandations, ñu ne pour saafara loolu nag lii la ñu war a def, lii la ñu war a def, lii la ñu war a def. Ñun en tant que baykat am na changement xam ne ñoo ko war a def, changer comportement, loolu ñu génne ko. Leneen li nga xam ni war nañ ko def, maanaam nga xam ni dañ koy def benn plan stratégique boo xam ne dañ naan fii lañ bëgg a dem, ñu def ko. Léegi nag Yàlla def na ñu taxawal, bi ñu d'accord si loolu, ñu ne nañ leen taxawal benn kuréel boo xam ne bii organisation yi nekk zone de Niayes yëpp lay ëmb. Ñu def sensibilisation. Sensibilisation mooy sol suñu dàll fekki organisation paysane yi. Donc li ko commencé Lendeng ba Raw, loolu la ñu def. Fu nekk ñu dem fu, rencontré nañu les maires, rencontré nañu organisation paysane yi, képp ku ko xam ne autorité administrative yi rencontré nañ leen, wax leen li ñu bëgg a taxawal. Léegi nag ñu def benn découpage zone de Niayes en trois zones, sous zone. Par exemple zone sud mu ngi commencé Noto ba keraa ngay dem Rufisque. Zone centre mu ngi commencé foofu ba keraa ngay dem Lompoul. Zone nord commencé Lompoul ba keraa ngay dem Raw. Noonu lañ ko defee zone. Zone bu nekk nag organisation paysane ya fa nekk ñu recensé leen. Ba am nañu lu ëpp 250 organisations yoo xam ni bokk nañ ci. Loolu nag ñu sensibiliser leen, wax leen kuréel gi naka lay tëddee, lan la bëgg, lan lay bañ. Ba ñëpp d'accord si, ñu def assemblée générale yoo xam ni maanaam zone yooyu ma la wax, kenn ku nekk daa envoyé 25 délégués, ñu def suñu assemblée générale. Bi ñu defee suñu assemblée générale, ñu fal benn conseil d'administration, daal di fal benn bureau. Bureau boo xam ne bii mooy taxawal cadre bi ci aspect yu mel ni bëree bëri yi ñu wax fii dans la zone des Niayes, jafe-jafe yi. Yàlla def na nag bureau boobu man la ñu teg ci boppu organisation bi. Ba tax na kuréel boobu di cadre de concertation, moom day doon kuréel bu nekk ci kaw tiim organisation yi. Du tee nag organisation moom fu mu nekkoon di liggéey dana continuer di def loolu. Mais kuréel ba am na lu mu mënalul boppam. Comme FAVD fi mu nekk nii am na lu mu mënalul boppam. Yeneen kuréel yi am na kuréel yoo xam ne ñu ngay góorgóorlu di def loolu, mais am na lu mu mënal. Mais bu ñu boolee suñuy doole, am na yu bari yoo xam ne dinañ ko mën, yoo xam ne mu ngi jëm ci enjeu yi. Yenn saa yi day lay laaj nga gisee ak état, def intermédiation, xamal ni état kat béykat bi kat lii la soxla, lii la soxla, lii la soxla, lii mooy jafe-jafeem. Defe naa ne yooyu buñ ko taxawee, buñ ci taxawee tey di si waxtaan ak autorités yi ñi ñu war a waxtaanal, am na jafe-jafe yoo bëree bare ba yoo xam ni xëy na saafara dina si mën a am, te réeróo yu bare yi am entre organisation paysane yi itam dina mën a wàññiku bu baax a baax. Bu ko defee dañuy taxawal ay kii nag, ay comités yoo xam ne ay comité d' alerte et de veille nga xam ne ñooy waxtaan ak population yi chaque jour, ñu def ko loolu. Léegi nag si zone bii ñu nekk di Kayar Diender, dañu commencé ak organisation paysane yi fi nekk. Ñu commencé nun si suñu biir nu ñuy waxtaanee ba am ak déggoo li nu war a def. Dèjà am na benn comité, benn collectif boo xam ne bii entre Diender ak Kayar la. Loolu moom suñu póotum mbir la.
Ñoo koy liggéey ñun fii ñu nekk ba pare. Bu ñu ko liggéeyee fii ñu nekk ba pare, ba jubóo si suñu biir gox bi ñu nekk, ba xam ni ñu koy taxawalee, bu ñu koy yaatal mu dem feneen, mu yaatal ko mu dem feneen.
Est-ce que tamit parfois idée bi dina noble, taxawal collectif yi, taxawal organisation yi et cetera, c'est bien beau, loolu day am solo, mais est-ce que tamit parfois information bi dina jàll carrément? Tey nga ñëw ci benn dëkk boo xamante ni day am koo xam ne day mel ni Ibrahima, lu ñu yëkkati rek mu ni bëgg na wala xam na, mu ñëw bokk ci collectif. Bu ñu waxee ñu ni Kayar am nañ fa représentant wala fee am nañ fa représentant, te Ibrahima moomu noonu du moom moo war a représenter kooku. Est-ce que parfois tamit yéen a ngi veiller ci li nga xamante ni nii moom moo war a nekk crédibilité mbir mi, ñii ñëw war a teewal dëkk bi, ndax tey kooku noonu dëkk bi ñoo ko mandaté, façon yooyu noonu, ngir mbir yi di gën a am doole?
Waaw, maanaam loolu boo xoolee ci ñaari communes yi nekk Jandeer, Kayar, daje woon nañu, indi maires yi, ñaari maires yi, ñu toog, producteurs yi teew, ñu waxtaan ci loolu. Kayar moom am na liggéey bu bëree bëri def nañ ko, mais mu desoon Jandeer pour ñun ñu liggéey lu jëm si loolu nga wax. Pour loolu nga wax nag, bi ñu ko nattee ñun gis nañ ne day am ay failles parfois. Def nañ ko expérience boobu ay yoon yoon, waaye day am lu manqué. Li manqué mooy nit ki day ñëw rek daal di bokk ci waxtaan wi, bu demee toogaat. Moo tax méthode bi ñu jël fi mu toll mooy dinañu dem chaque village, dinañ fa dem si village yi nekk Jandeer, parce que waa Kayar ñu ngi ñuy xaar. Ñun dinañu dem Jandeer, commune bu Jandeer, chaque village ñu dem ba sa chef de village ba, waxtaan ak moom, wax ko li ñu bëgg a def. Bu ko defee moom dina ut ay délégués yoo xam ne ñoo koy personnes ressources ñoo xam ne ñii ñooy représenté dëkk bi.
Les personnes ressources de chaque Mooy bu ngeen demee ci chef de village bi, imam bi, président ASC yi, présidente groupement féminin yi, ñooñu bu ngeen leen regroupé, presque kuréel la yoo xamante ni nii dinañ mën a représenter dëkk ba.
Waaw. Voilà. Voilà, bu ko defee ñooñu ñooy représenté dëkk bu ko defee ñooñu information bu ñëwatee jaar si ñoom, bu jógee si dëkk bi itam jaar si ñoom, yéeg si kaw. Dèjà am na dëkk yu ñu ko taxawal ba pare sax. Boo demee Kër Matar def nañ ko fa, boo ñëwee Mbawane def nañ ko, ca dem am na ko dèjà, nga xam ne boo fa dem ne boo gisee ñooñu rek dèjà c'est fini.
D'accord président, mais nag mu am benn mbir boo xamante ni dama leen ko ciy dolli rek, mooy il faut ngeen jéem a xiir ndaw ñi ñuy bañ a dugg ci lii di langue politique, parce que faaw ñu def suñu ñu moytu politique bi, faaw mu am yenn kuréel yoo xamante ni du ñu laale dara ak politique. Bu ko defee bu ëllëgee bu gox bi wala la ne jëlee une pente dangereuse, ñooñu ñoo mën a taxaw addu. Mais bu ñëpp politiquee, kii am fu mu far, ku nekk am fu mu far, bu addu jotee kuy wax, wala bu taxawal tund bi jotee kan mooy taxaw? Il faut que loolu aussi ngeen ci xiir ndaw ñi.
Waaw, parce que maanaam li taxoon politique jóg bu njëkk moom la ñu dem ba dévier ko. Jaaratuñu foofu. Parce que politique moom da du woon ni ñu ko waxee rek, loo xam ne ni da ngay ñëw pour defar société bi. Mais nit ñi ni ñu jàppe politique bi, ñu bari bokk ni ñu jàppe politique mooy beneen aspect la, beneen mbir la. Moo tax li nga wax nii dafa am solo, parce que man bu fekkente ni damay yëngatu si politique bu ñëpp xam ma si politique, am na noo xam ne bu ma bëggee taxawaat si geneen fànn gi, nit ñi duñu ma gëm, duñu ma dégg, duñu ma dégg. Donc il faut ma am taxawaay boo xam ne dama koy taxaw à part. Bu ko defee boo ñëwee di waxtaan ak nit ñi, ñu mën laa déglu. Mais am na mbubb moo xam ne bu ma ko solee, su ma ñëwee waxtaan ak nit ñi si aspect yu mel nii ñuy waxtaanee tey, duñu ma déglu. Kon jeunes yi xëy na ñëpp duñu mën a bañ a def politique sax, mais am na ñoo xam ni seen wàll du politique. Ñooñu développement si la ñu war a yëngatu pour mën a suñu gox bi, enjeu yi ñu fa wax nii, ñu mën a jël relève bi. Parce que man mii tey jii fi ma nekk nii, organisation ma nekk nii, bu amee ku ma si aw dama siy sawar. Lii am na loo xam ne jeune moo ko mën, nga ñëw mën sensibiliser nit ñi, mën a orienter nit ñi jëm si yoon bu baax. Loolu nag bu fekkente ne da ngaa sol benn mbubu politique bi, du dem. Am na ñoo xam ne mën nañoo def politique, nañu féetee wàllu politique, ñi nga xam ne ñoo nekk si développement nekk si développement. Mais am na ñoo xam ne bu leen waxee dañu la naan politique ak développement mënuñu leen xàjjale. D' accord, mënuñu leen xàjjale. Man damay def développement, mais aspect politique bi dama siy yëngatu. Ni ma siy yëngatoo mooy bu ñu demee ba wàllu élection war a jub, nga mën a sensibiliser nit ñi, mën a def ay audit, wala nga dajale nit ñi, kenn ku nekk nga laaj ko lan mooy sa xalaat ci lii nu jëm nii. Loolu mën nga ko boole, mais du question da ngay sol mbubu politique. Te defe naa ni bu ñu yaakaaree ni ñun ñëpp ñi nekk Jandeer yëpp war nañu dem ci politique rek, dañuy nax suñu bopp. Dafa am ñoo xam ne nañu féetewoo si développement.
Ñi nga xam ne ñoo gën a màcc, seen xam-xam dafa màcc jëm ci politique, ñu dem ci politique. Mais bu kenn ñëpp bëggee def politique, du sotti de. Waaw, jafe-jafe bu mag la si Jandeer.
Jërëjëf président Matar Ndoye. Tey ñi nga xamante ni ñoo ñu dabu ci émission bi, ñoo ngi tey ñu ngi dalal kii di Matar Ndoye, nekk le président de la fédération des agropasteurs du Diender. Moom lañ àndaloon ci waxtaan bi boobu ba léegi. Président, yegsi nañ si suñu njeexitali émission. Ñu bëggoon a xam nag sa kàddu gu mujj.
Waaw Ibrahima, sama kàddu gu mujj daal mooy ñun ñi nekk si tundu Jandeer, noo moom Jandeer, noo war a jëriñoo Jandeer, noo war a jëriñ Jandeer tout d'abord. Kon nañu jéem ñun, kenn ku nekk fa nga nekk ngay def sacrifice, loo mënal askan wi nga di ko defal askan wi te doo loru. Loolu kenn ku nekk mën na ko. Sa temps bi ngay am mu disponible, si la ngay am moo di sa koom-koom, lu mu mën doon nga jariñ ko askan wi. Loolu ñun ñëpp noonu lañ war a dem si aspect yi moo fi wax yëpp. Mën naa am, am na ku moo si ëpp xam-xam, ay personnes ressources ñu ngi si tund bi, ni ñu ànd boole suñu doole, ñu mën a jubbanti li nga xam ne mooy rëq-rëq yi nga xam ni am na fi tout d'abord, ak li nga xam ne moom buñ ko bàyyiwul xel, bu yëgsee dina doon ngànte si sunu. Te mu ngi ñëw nag, mu ngi ñëw. Bu ko defee ñun ñëpp nañu boole suñuy doole. Comme ni ma ko waxoon sànq, zone de Niayes gi yëpp la ñu bëgg a boole, fédéré leen benn kàddu. Bu ko defee li nga xam ne mooy ñëw, te bu ñëwee xëy na buñ ko bàyyiwul xel muy ngànte, ñu seet ban taxawaay lañ ci mën a taxaw ba nga xam ne dina ñëw, bu dee ñëw it du nu gaañ. En tout cas ñu ngi def appel ñëpp, ñu ngi leen di woo ci lii ma wax nii, ñu boole suñuy doole jéem a sauver Jandeer ci jàmm ak salaam.
Jërëjëf président Matar Ndoye, ñu lay sant di la gërëm, di sant aussi di gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu doon déglu aussi à travers Kayar FM 89.1 ak ñi nga xam ni ñoo ñuy seetaan à travers chaîne bii di ADR TV ci YouTube bi. Di leen fàttali rek ni bu leen fàtte di abonné, parce que dina dooleel mbir mi. Ci micro bi ngeen amoon ci seen mbokk, seen xarit Ibrahima Massamba Faye, ci technique bi ngeen amoon ci kii di Sini Diop. Ñu leen di dox jox dox daje samedi, beneen samedi ak beneen invité ci même heure, même fréquence ak même chaîne. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, nuyu naa ma leen.